Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi de dama koy jëmale ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci sunu digganteeg Touba ak ñi nga xam ne ñoom lañu gis mu samp leen fii, ñu koy doxal ci Touba. Ku ci mel ni Serigne Modou Bousso Dieng, gis nañ ko barki démb mu ñëw fii di dem ci ay kilifa gu mu dem. Man sax genn kilifa rek laa gis mu dem fa. Ginnaaw bi gis naa ko mu recevoir geneen kilifa, nee na këram moo ko fekk sama koy jottali nuyoo président. Loolu nag du ñu jaaxal ci politicien, du ñu jaaxal tamit ci sëñ Modou Bousso Dieng. Ñu xëy ne dégg nañ ko ci président Bassirou Diomaye mu nekk fa. Loolu du ñu jaaxal, du ñu bettit. Waaye damay tiiraloo président Bassirou Diomaye attention ci Touba. Xam naa ne lu nekk moom ko gën a xam, waaye gënumaa xam Touba moom. Touba moom président gënuma koo miin, gënumaa xam président, gënumaa xam dëkk bi. Koo xamante ni plus de 45 ans yoo xam ne daanaka mën nga ne génnoo dëkk bi, fi nga nekk, nekk fi ci wàllu communication. Kooku jàpp naa buñ la nee xamoo dëkk bi, wax dëgg Yàlla xam naa ko bu baax. Touba gi yaakaar naa ne mën nañ koo dugal ci kees, dugalaat ko ci ba di ko ci dugalaat. Kon Touba dëkk bu rëy la. Fii ma dëkkee nii rek tey laa wax, diggante mi jumaa ja daanaka xaw naa mat 10 kilomètres, li ko manqué bariwul. Te li desaat sama ginnaaw ak jumaa ja moo ëpp fuuf sama diggante ak jumaa ja. Li desaat moo ëpp fuuf sama ginnaaw. Sëñ Modou Bousso Dieng moom mu samp foofu tey, bu ma ko waxoon koñ bii rek, bu ko laajoon ne ko koñ bii ma dëkkee, ñu laaj ko fi, du ko xam. Xam naa ne dëkk bi d'accord, benn ci dëkk bi xam na fi dara, fi la dëkk, ay famille bokk ci sëti sëñ bi, bokk ci dëkk bi. Waaye loolu tekkiwul ne dangaa xam dëkk bi wala dangaa man ci dëkk bi ci dara ci wàllu politique. Ci wàllu politique laa wax. Jàpp naa Ablaye Sylla, xaw ma présidentiel, moo nekkoon ci campagne am, fa la nekkoon. Fii nekkoon na ci élection député yi demoon, sëñ Modou Bousso demoon ne day dem pour nekk député fii ci Touba gi nga xam ne bi mu génnee la mu waxoon sax xaw naa cee ragal a jaaraat, ndax dane waa Touba ay nangam la, ndax parce que oto yi mu doon yëpp ak nangam bi ñu demee woteelun ko, woteelun ko, woteelun ko. Wax ju xaw a kii la wax joo xam ne man sax jàpp naa ne bu dee wàllu politique moom dootu fi dikkati Touba. Loolu lépp nag bu mu mere boppam, na mere, bu mu mere nit ñi, na mere boppam. Xam nga Modou, boo ko déggee bu njëkk da nga daan dégg mu naa sën maa ràbb, sën maa ràbb. Fi mu toll waa Dakar ñoo ko gën a xam waa Touba. Fii doo gis benn sën maa ràbb boo gis mu naa la ci coalition boobu laa bokk. Bu fekkee mi ngi dund sax fi mu toll, man yaakaaruma te mi ngi dund. Bu yàggul nawetu daaw bi nga xamee ne yow président Bassirou Diomaye yaa toog Touba gi am ndox moo xam ne ñaanatuñu Yàlla ndox mu mel noonu am fi. Sëñ Modou Bousso Dieng mi moo njëkk génn dem côté ngir ngiraaneen, dem fu nekk, dem ñu filma ko, mu wane ne yéen mënu leen ndox mi, gis ngeen ko nangam nangam, gisuñu leen fi, dégguñu leen fi, te loola di dëgg. Wax la ko sa premier ministre, gisuñu ko fi, gisuñu la nangam, wax ndox mi ni mel, ñii mënuñu nangam, wax leen lu mu bëgg a wax mu wax ko. Te loolu wax daa di ne man maa ngi dem, su ma demee ñëw indi sama participation. Gisaatuma ko, gisaatuma ko. Bu fekkee ñëw na, gisuma vidéo ba, te yaakaaruma koy tamit ne ñëw na, gisuma ko ndax vidéo gisuma ko. Loolu lépp mu ñëw, ñu xam ko bu baax a baax ak fii ci dëkk bi xam ko. Bu fekkee da ngaa dikk ni kii danga koo tànn pour ñëw, mu ñëw pour di la jàppale ci dëkk bi, man jàpp naa ne loolu wax dëgg Yàlla ñàkk a xam la. Duma la ko teg dara, dama leen nangul rek ne xam xañ na am na loo xamut, loo xamut. Leneen li nga xam ne umpale woo ko moom mooy lim daan yekk Ousmane Sonko di ko wax guddi ak bëccëg, guddi ak bëccëg, di génn di def ay vidéo yu ndaw, di dem ci plateau yi, lu ne mu wax ko Ousmane Sonko. Jàpp naa ne loolu wax dëgg Yàlla loolu du image bu kii day xool comme ni nga demee ak Ousmane Sonko moom, leer na ma ne demee woo ko ak sëñ Modou Bousso Dieng.
Kon jàpp naa ne bu fekkee ne jamono yooyu ngay yor loolu, Ousmane Sonko kii nekkut ci sa wet ba noppi, ki nekk ci sa wet jàppale la, mën na wax sax jox la li nga yor, mu daan dal ci kawam dal ñëw tey mu xëy dem di la wëral, di la taggal sa der, di la defaral. Loolu du image ak ñi ko xamoon ñëpp. Ñi am na nit ñoo xam duñ ko ñeme sax, dañuy wax ne kii moom vraiment bu ko président ñemee it ñun ñemewuñ ko. Ñun ñoom ñun moom waa Touba ñun ñemewuñ ko. Loolu la ñuy wax, dañuy wax ne ñun ñemewuñ ko ndax parce que lim doon wax Ousmane Sonko tey dikk ci xaritu Ousmane Sonko, koo xamante ni moo tuddee Ousmane Sonko doom, tuddee yaayam doom, tey mu dikkaat ñu taf ko ci wetam nii, te ba ngay wut jàppale wu la ba nga am kooku. Vraiment président yow boo ko ñemee, ñun ñemewuñ ko moom, duñ ko ñeme, duñ ko ñeme. Kenn du wax nag ne mënulu la dara, ñun la kii xañ na yaa xam leen ko, waaye bu dee fii ci Touba moom, man de maa ngi wat ci Yàlla ne bërki démb benn jigéen ñëw na fii ne ma 12 mbootaay yor naa ko, soo gisee politicien bu ma mën a jàppale ma jàppale kooko de. Jàpp naa lim la mën a jural ci dëkk bi jigéen jooju wala ak yeneeni jigéen sax laa wax, li la mën a jural ñoom ñi mën na lu ko jural. Ay Ablaye Niane, Ablaye Niane doon na fi député, doon na fi def député nangam, laaj na fi ba sonn moom amut. Ginnaaw bi foo ko gis ci wetu Macky Sall nga ko gis. Ablaye Niane ñu bari xamuñu ko fii, ñu bari xamuñu ko nii, tur wi rek ngay dégg nii sax waaye doo ko xam bu baax a baax. Man xam naa ko bu baax, ñëw na fii ci kër gi yëpp. Waaye ànd ak yooyu yëpp di fi teg koo xamante ni dalay amal kii. Benn bi ma lay waxaat président, maa ngi jégalu bu baax nag ndax yaay sunu njiitu réew, waaye dama lay wax rek ci dëkk bi, man dëkk bi laa am te ci laay jàpp. Ku ci nekk dinaa la jàppale, ku ci nekkul nag duma la faale sax. Dëkk bi moom mooy sama dëkk, ci laa bëgg lépp. Dama la doon fan yëpp yaa ngi gis ma lay won vidéo yi ñu war a defar ak li nga fi def ak sa néew, xeebuñu ko de ndax li nga def lu baax la. Canalisation yi mi ngi baax, Cheikh Tidiane Dièye mi ngi fiy ñëw, yooyu yëpp ñi ngi koy gis muy rafet ba bëgg a dee. Waaye sëñ Modou mii nga fi teg moom xamul dëkk bi, xamul dëkk bi. Waaye koo xam ne dem nga ci dëkk bi nga dëkk, nga dem laaj fa ci loo xamante ni 2 at lay mat joxunu la, en tant que ab député rek joxunu la ko, kooku lan nga mën a dikkaat ak di dem ci sëriñ si nii di dem naa la président nuyu na la, sa doom président Diomaye nuyu na la, nangam nangam, nee na moo ma yabal, nee na mi ngi leen di kii. Yooyu baax na, waaye ñun Touba ngeen fi amoon i jafe-jafe yoo xam ne jafe-jafe yooyu Modou doon leen wan, bëggoon ngeen di leen diaboliser, jafe-jafe yooyu leen bëgg kun ko saafaraal. Wallahi jafe-jafe yooyu boo ci defee li nga ci man lépp, jërut sax ngay wër fu bare bare. Kenn du la aaye nag relation xamante kilifa diine yi, jaxasoo ak ñoom, ndax loolu moom dese nga ko bu baax. Waaye Touba dafa doon dëkk boo xamante ni dafa doon, boo ko xoolee da ngay jàpp ne benn terrain la, waaye ay terrain terrain la yi yoo xam nekk ci biir. Waaw, ay terrain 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 ñoo nekk ci biir dëkk boobu nag. Yaakaar naa yebal fi ñenn nat ñoo xamante ni image yoo xam ne nit ñi dañ leen image yi sax, nit ñi buñ leen gisee nii duñ leen cliquer xool leen sax. Buñ xoolee seen i image sax danoo doyal ci seen i image. Fi ñu toll am na image yoom boo ko gisee da ngay romb rek mu jàll, doo xool sax lu ñuy wax ak lu ñuy def. Kooku nag boo jëlee dikk Touba nga defal ko, te dëkk bi li fi nekk ci ay problème yoo xam ne yépp yenn yaa ko fi digge woon, yaa fi digge woon ndoxum naan. Loolu ba léegi président amu fi, mi ngi fi manqué ba bëgg a dee. Dëgg la, Cheikh Tidiane Dièye indi na fi ay ñaari forage yu ñu fi def ci sa ndigal la, lu na ko xeebal. Dinaa la woon li ma la waxoon, man damay li nga fi def ak li nga war a def lépp dinaa la, lu ma ci gis dinaa la ko wax ne la lii nga def de président lu baax la, lii de ñu ngi la ci sant, lii nag yaa ko war a def, lii des na loolu dinaa ko. Assainissement bi fi ñu toll nawet bi dafa tawagut, waaye fii ñuy àgg màggal, bu fekkee nawet ba accéléré na fi, jàpp naa ne màggal gu métti la ñuy def, gu méttee méttee méttee. Kooku liggéey leen laaj ci concentré wu ci liggéey, loolu lan gën a kii. Terrain bi daal ku la ci mën a nekkal man la ci gis naa fi xamu ministre Abdoulaye Ndiaye muy génn dugg ak a génn ak waaxu waaxu mu tàng yooyu defarut de, ak di dugg ci kër gi mi ak keneen nu mu tuddati sëñ Cheikh Mbacke mi ku nekk xam na ko, gis ngeen ko ci Ablaye Wade la nekkoon, bi mu fi jógee mu dem ci Macky Sall, tey mi ngi nii ci yow. Yooyu du mbir mi di dëkk bi danoo xam da ngay danoo xam situation bi nit ñi di dund, ndax ñun danoo bokk ci situation boobu. Waaw, dañuy dugg ci sareet yeeg, dugg ci tata yeeg, dugg ci rim yeeg, yooyu yëpp di yëg ak wàcc, di xam askan wi yan lan soxla, di xuus ci ndox mi. Ñun ñi bu tawee rek suñ am na yëre yoo xam duñ ko ñemee taw, ndax dañuy dox di waaxu ci di dem ak a dikk di waaxu, ngay dox oto romb la tis la wala nangam nga do fii ah yooyu. Kooku moo xam li xew. Waaye ñii di dem ci kilim yeeg di dugg ci oto yi di wàcce di def nangam, dëgg dëgg da ngay yàqal sa bopp fii ci dëkk bi. Te man nga fi am ay nit, ay nit a ngi fi yoo xam ne yu bëgg dëkk bi di def. Ablaye Niane ban social lan ko fi gisal? Sëñ Modou Bousso mi ban social lan ko fi gisal? Daaw nawet bi lan la fi def loo mën a wax? Ah, yu mel noonu nag ñooñu di dikk, te dafa am ñoo xam ne dañuy sonn ci ñoom. Nit ñi dañoo sonn ci déglu seeni wax ak di sonn seeni image, dañ koo sonn. Fi mu toll daanaka boo leen di wax loolu, toog bañ a añ sax moo leen gënal di xool image yooyu.
Waaw, ndax parce que dafa metti, dafa metti. Waaw, dafa metti. Xam nga nopp yi di dégg rek ngay wax rek, muy riir rek, muy wax di riir rek. Bu doon sa waajur mën a wéttalikoo ci sa nopp, waaye wax yoo xam day riir di dem, nga xam da ngay yàkkamti kii moom bàyyi. Bu noppee ñu ne la lu mu doon wax, nga ne xawma ci dara. Ndax lan? Lu tax xamoo ko? Am na loo jàpp ba tax na dégluwoo ko. Yii daal, président, ñu ngi lay ñaan li lay war a sul concentré wul bu baax. Fan yi ñu ngi liggéey, man maa ngi dox ci digg bi, ñu ngi liggéey, des na, ñu ngi liggéey, gis naa ci yu bari, wane naa ci vidéo yu bari, waaye nag des na, des na. Fexeel ba dëkk bi ñu nekk ci étape bu baax. Te yow da ngaa am ñu la fi jàppale ñu bari, mairie baa ngi fi, Touba ca kanam a ngi fi. Gis nga Touba ca kanam léeg nga xam ne Macky Sall moo ko jëloon responsabilité université ba, assainissement bi ci biir ak tëli ya fa nekk yëpp, bi mu jeexalee nguur la dem. Fi ñu toll Touba ca kanam lañ ko jox. Fi ñu toll ñu ngi lancé procès pour ñëpp jàppale 7000 7000 pour ñu am million murit, ñu am 7 milliards yu ko defar. Lu toll noonu nga am ko ci réew, loolu fan nga ko amaat? Amu ko fenn, fenn amoo ko. Ñun jooyu nu laaju nu ne tabaxal nu stade, waxuñu la tegal taxawal nu nu mu tuddee centre culturel, waxuñu la déggal, waxuñu la tabaxal nu grand théâtre, waxuñu la fu ñuy kiyee. Ñun defaral nu suñu yoon yi ak yooyu, yooyu lan soxla. Yooyu nag président war naa yomb, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi la ci xaar nag, teewut yaa ngi ci, waaye ñii nga ci dugal moom ak ñu lay wutal ay nit di la propagandal, yàqal la leen gën a def ci defaral la. Man loolu xam naa ko bu baax, te yaakaar naa bu wutoon micro trottoir di nga xam ne lii ñu la wax dëgg la bu baax a baax. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujj rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.